Jël benn audio boo xam ni, comme ni ma ko waxee depuis le début, du montage. Montage bi mooy photo bi ñu ci def rek, sama photo bi ñu ci def rek kay montage bi. Parce que audio bi ma ko dégloo laa ne audio bii lu am la. Am na ab sénégalais bu def audio bi, xaw ma woon nag ban sénégalais la. Léegi ñu jël ab audio boo xam ne dañuy wax ne nan taal autoroute bi, nan taal BRT yi, nan taal TER bi, oto yi nañ ko rangale, jël essence bi sotti, taal, di wax taal yu bari ak rythme bu tàng tàng tàng. Kii wax noonu ñu ne Dame Mbodj la, daal di jël sama photo, daal di ko cay taf, jàllale ko ci réseau yépp, presque fépp mu daw fa ci internet bi. Gis naa sax benn télévision boo xam si teg na ko ci télém, te naan bon moom wóoru ko ndax man la, ba noppi teg ko ci télé. Mais man télé boobu ko teg muy waa Sen TV, li ma jaaxal mooy audio Adji Sarr yi bi mu génnee, sénégalais yépp xam ne Adji Sarr ay wax. Waa ñoom dañ ko teguñu ko seenub télé. Man loolu jaaxal na ma. Ñoom kay comme dañuy tegi audio, seen télé bi day tegi audio. Mais man jàpp naa ne audio Adji Sarr yooyu nga xam ñëpp xam nañ ay audio yu authentique la woon. Adji Sarr mi ko teg sax weddiwu ko, ñi ànd ak Adji Sarr sax weddiwuñ audio yi. Mais luy tee ñu jël audio Adji Sarr yooyu teg ko seen télé bi? Man de dégg gu ma ñu teg ko. Bu dee teg nañ ko nag, xëy na dama ko yëgul. Bu dee teg nañ audio Adji Sarr yi ak audio MC Niass yi ak audio Mamour Diallo boobu nga xam Adji Sarr ko enregistré woon, man yëguma ko, man yëguma ne teg nañ ko. Man jàpp naa ne audio yooyu nga xam ne kenn sikki sàkkawul ni ay audio authentique la, ba nuy teg kay nañ teg audio yooyu. Waaye jël audio Dame Mbodj naan wóoru ñu de ndax moom la, waaye dem teg audio bi ci seenu télé di ko commenter, loolu jàpp naa ni ça pose problème. Te bañ ko tegee pare, pare nañ ca. Ñoom seen bopp sax waxuñ ca seen xalaat, à part invité bi nga xam ni moom moo wax ni gëm na ni lii du Dame Mbodj, parce que la mu wax mooy Dame Mbodj du am taxawaay boobu, ndaxte wax dëgg Yàlla xamuñ ko genre wax yu ñàkk fayda yooyu. Waa ji wax na sax bay saaga ci audio bi, te man ku ma xam-xam ne samay wax dama koy wodd. Man du ma wax di saaga, parce que kenn yarewuma ko. Samay waajur yaruñu ma sa di taxaw ci kanamu mbooloo di saaga wala di wax ci pénc mi di saaga. Loolu du sama jikko. Kon nag loolu effectivement mu wax moo am. Man du ma genre boobu, kenn yarewu ma noonu. Te nag wax dëgg Yàlla, fi ma toll ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla, su ma taxawee di saaga nag, wax dëgg Yàlla, du ma yàqal kenn, sama bopp rek laa yàqal. Kon nag man wax di saaga du sama jikko. Man na maa wax nag lu la dul neex, waaye nag wax ja dinaa ko wodd ba kilifa gu nekk di ko mën a déglu, ndaxte man kilifa gu nekk may seetaan. Man fépp lañ may seetaane, kilifa gu nekk mën a seetaan Dame Mbodj, ndaxte man kenn yaruma ci reewande. Man damaa bokk ci ñiy xeex reewande, ñi réew. Maanaam moo tax régime bi ñiy jiite réew mi, ñi ci réew yépp, yenn saa yi ma leen koy fàttali leen a réew, parce que réew baaxul ak fuuy. Réew ak fuuy mooy tax sénégalais di la mere. Moo tax régime bii li tax nit ñi gën leen a ba mooy ñi ciy wane, ñi ciy fésal seenug reewande ak di ci fésal seenug fuuy danoo bari. Moo tax sénégalais yi fi mu toll nii jéppi leen, sénégalais yi danoo dañ ci ñoom. Mais man comme man xam naa ne sénégalais buggul ko réew, sénégalais buggul ko fuuy, man du ma réew, du ma fuuy. Même su dul dara sax, man xanaa du ma def seet loo xam dafa may yàqal ma koy def. Sénégalais buggul ko réew, sénégalais buggul ko fuuy. Ñii nuy jiite nag loolu lan desee xam. Moo tax man wax jooju ku ko dégg rek te xam ma rek déjà, même bu doon sam kooku danoo nuroo baat sax, da nga xam ne kii du Dame Mbodj, parce que man du ma wax di saaga, du ma wax di wone ak reewande. Te wax ji, wax dëgg Yàlla, bëri na loo xam ne xeebu na ci wax ji. Léegi nag beneen bi mooy bi nga xamee ni loolu am na, dégg naa ci ku ne wax. Am na sax koo xam ni woo na ma saaga ma, koo xam ni ci ñoom la bokk, mooy waa kër ñàkk jàmm. Woo na ma sax saaga ma, daan ne ma Dame Mbodj yow, daal di jaar fu bon, tifaar ma ay saagay ndey. Man nag kooku ma tifaar, tifaar naa ko man it nag, wax dëgg Yàlla, parce que man nag ku ma tifaar ma tifaar la. Ku ma woo sama téléphone tifaar ma, dama lay tifaar doog lay bloqué. Bi ma woowee tifaar ma, tifaar naa ko man it ba noppi nag. Bi ma ko tifaaree ba pare nag doog a bloqué, parce que nag man ñàkkuma fayda ba nit di ma woo di ma tifaar ba noppi man ma naan noo naa rafetal parce que kilifa laa. Léegi man ki man loolu du ma doxe noonu. Kon bi ma woowee tifaar may saaga, ma ne tifaar naa ko doog koo bloqué. Waaye ñi ma ci envoyé ay audio reewande ak di ma ci xool, di ma ci won ni ñoom li ma wax dafa ñaaw, xaw jéemu ñoo xool sax ndax man maa wax wax jéem déet.
Ñooñu ñëpp, ñi ci xam, ñi nga ci xam ne danoo juum, nga xam ñoom xamuñu, ñooñu jéggal naa leen, parce que danoo juum rek, ñoom xamuñu quoi. Parce que mun ñoo déglu, parce que ku yàgg a déglu sama waxtaan, boo dégloo kooku da nga xam ne nuróole woon baat sax. Wax dëgg Yàlla, ñoom dañ ci yaakaaroon ñoom ay cuuna lañ, parce que kooku nuróole woon sax baat. Li muy wax, ku ma xam sax xam ne li muy wax ak sama baat man ni may waxe bokkul, parce que nag man toppandoo ma yombul, parce que man ni may waxe bëriwul sénégalais yi waxe noonu. Te daanaka sax boo xoolee sénégalais yi sax entre ñun suñu biir, ku wax ci ñi nga xam ne ay homme public lañ, même boo leen gisul jëmm ji, bu nit waxee rek da ngay boo rombee ci déglu koy wax ci rajo bi te nga xam ko, buy waxee rek da ngay xam ne di way wax. Ñun mënuñu réerante suñu biir. Kon man su ma waxee rek ci ku ma xam, di nga xam ne kii Dame Mbodj ay wax, parce que ku ci nekk ak ni la Yàlla bindee. Sama baat neexul a toppandoo. Donc man jàpp naa ne képp ku ma yàgg a seetaan, te looloo rafetlu naa ko, parce que ñi may yàgg a seetaan yépp, vraiment ñi ma ci envoyé audio dañ naan ma: "Dame Mbodj, ñun bi ñu ko dégloo rek nee nañ kii du yow", parce que man sama baat, yaakaar naa ne Sénégal amul ku ma fi nuróoleel baat man. Waaw, kon nag ku nekkulub naafiq wala nga nekk nit koo xam ne am tell ma rajax nga téyoo, maanaam peut-être yaay juum, mais képp ku ko déglu rek te dal, boo ko dégloo tuuti rek da ngay xam ne kii du Dame Mbodj. Moo tax ñu bëri dañ may envoyé message ne ma ñun bi ñu ko dégloo mu départ wax rek lañ xam ne du Dame Mbodj. Naam, sa photo nga ca, waaye def ca sama photo taxul mu nekk Dame Mbodj. Kon audio boobu ñu jàllale fu ne, wax ca lu leen neex, surtout ci plateforme APR yëpp, dégg naa ñu jàllale ko fa, ñu ma dama daggal ay saaga ci seen plateforme yi, ak ku nekk di wax wax ju ñaaw. Am na sax beneen montage bu ma gisaat buñ ci defaat. Yooyu yëpp def nañ ko ba jël sama nuyoo déparé ko ci montage bi. Yooyu yëpp ay pexe la woon ndeysaan pour rek jéem a nuire à la personne de Dame Mbodj. Mais wax dëgg Yàlla, peine perdue. Foraas daal di xëddeen. Tey sénégalais yëpp xam nañ ne ay kàcc neen la woon, ay tappalay neen la woon. Te ki defar audio bi ci boppam tontu na ñi nga xam ne ay tappalekat lañ, ni leen moom moo ko def, moom làqatuwul, ma nga Europe, ni maa ngi nii, maa ko def, maa ngi bitim réew, ni picc nga ca kaw waaye xelama nga ci suuf. Noonu la ko waxee pour wax ne mi ngi bitim réew. Mu ne moom moo defar audio bi, ñi ngi ciy tudd Dame Mbodj, mais yoonu Dame Mbodj nekku ci. Ne wax na sax turam ni mu tudd, parce que moom làqatuwul. Wax na turam ni mu tudd, parce que nee na moom làqatuwul, parce que li ko metti Sénégal moo tax mu waxee noonu. Xalaatam la nag, ku ci nekk ak ni ngay waxe. Loolu mooy li ci leer. Kon wax ji ferankolaayu na. Ña doon jéem a yàq sama der ak di jéem a, wax dëgg Yàlla, dënge Dame Mbodj ak askan wi pour di présenter Dame Mbodj boo xam ne bokkul ak Dame Mbodj bi askan wi xam. Kon Yàlla leeral na lépp. Man bi mu amee naka jekk xam naa ne ba fa muy mujj Yàlla dina leeral lépp, parce que Yàlla rek moo fi nekk. Parce que lu dul dëgg du yàq yàgg. Ay kàcc moom mënta fexe, mun ñoo fexe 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 ba kàcc féete kaw dëgg. Man naka jekk xamoon naa ne comme man leer na ma ne du man, naka jekk xamoon naa ne ba fa muy mujj tappalekat yi ko def de dinañ xam ne liñ def amul njariñ. Am na nag foofoot ñu ne ma porter plainte, parce que ñi xarañ xam nañ ki ko njëkk a posté, def ci sama image, def ci sama photo. Xarala yi léegi lépp lay génne. Génneel nañ ma tur yi ñi nga xam ñoom ñoo ko doon def, ba sax am na ñu ne ma porter leen plainte. Waaye comme ñii ñoom ñi ànd ak ñoom luñ mën a def dañ leen di làq, dara du leen ci fekk. Loolu jàpp naa ne jaru ko, jarul porter plainte, parce que soo ko defee dañ lay perdre loo temps rek. Bu ko defee lii may def pour intérêt Sénégal, maanaam di taxaw di wax pour gindi askanu Sénégal ci dëgg, te mu doon li nga xam moom moo leen gën a déranger ci man, parce que man defuma dara lu dul di gindi askan wi teg ko ci dëgg. Kon su ma nekkee di yéeg ak a wàcc ak ñoom sax, te leer na ma ne man du mujj fenn parce que dañ leen di làq, kon du ko jar. Moo tax man boobu moom jàpp naa ni à moins que wax dëgg Yàlla, kon ma ko waxee sànq, sama avocat ne ma moom day porter plainte parce que moom mooy décider. Mais man jàpp naa ni boobu moom jaru ko, parce que boo leen porter plainte it dañ lay perdre loo temps, di la jaabante loo tribunal, di dem ak ñëw, te jaru ko, parce que ñoom ay tappale ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan. Kon nag boo fi nekkee di portante ak ñoom plainte dañ lay tardé rek, jaru ko. Kon man jàpp naa ni daal Yàlla leeral na lépp, te ku Yàlla fayul da ngay sant encore, santaat ko, parce que moom rek moo fi nekk, moom Yàlla subhaanahu wa taala.
Parce que toog nañ lu mat 2 fan fu nañu kawti kawtee ma fa naan Dame Mbodj li mu wax lu ñaaw la, Dame Mbodj li mu wax dafa suufe, ku mel nii nan lay jiitee jàngalekat, di jéem a yàq li nga xam ni moom mooy sama image. Yàlla leeral na lépp. Ka defar audio bi waxal na boppam ne man maa ko def, génne leen ci Dame Mbodj, yoonam nekku ci. Kon képp ku ci wax leneen mooy ab tappalekat nga. Kon nag wax ji farankolaayu na, wax ji féete na boor. Yéen ñëpp la ngeen ci waxoon am ngeen ci gàcce, parce que da ngeen a gaawoon précipité wu wax ma lu leen neex. Bu ngeen nee nag ay nit ñu baax ngeen, képp ku ci waxoon lu ñaaw ci man danga may jégguluwaat. Képp ku ma woowoon nga saaga ma wala nga jàll ma benn baat bu ñaaw, bu fekkente ni bëggoo yóbbaale bàkkaar boobu bés pénc, man jàpp naa ni nga woo ma jéggulu ma moo gën ci yow, parce que soo ko deful it bàkkaar bu lalu ci sam ndodd la. Waaye daal lii mooy mbir mi. May sant Yàlla bu baax parce que lin ma fi jéemal ci 2 semaines yi bari na, waaye lin ma fi jéemal yépp benn sottiwu ci. Jéem nañoo faat sama bakkan ci 2 semaines yi, Yàlla àndu ci, parce que bakkan Yàlla moo ko yore, te Yàlla du bind ci 30 fan rey ci 15. Ku ci nekk sa bis mi ngi lay xaar, bis bi nga war a dem barsàq bu jotee rek di nga dem. Même bu la fekkoon nga tëdd sa lal làqatu wala tëdd sa néeg di nelaw, bu jotee da ngay dem. Kon Yàlla na dem ba rafet rek, te bu ñuy dem Yàlla na ñu fekk ci lu baax. Kon nag loolu naa ko sant Yàlla. Ci biir 2 semaines yi toujours, ab ministre de l'éducation nationale dem na ci télé taxaw fa naan man maa wax xale yi ñu taal, ci ay wax joo xam ne wax ju xeebu la, joo xam ne moom mi koy wax sa gëmu ko. Beneen bi mooy jàll dem nañ jël ay montage, jël sama photo teg ko ci ab audio boo xam ne dañ ne man maay wax, mais ka defar audio ba génn na wax ne man maa doon wax. Kon lii ñu ci tudd Dame Mbodj yoonam nekku ci, man maa koy assumer parce que man maa ko def, mu leeraat nañ. Kon man encore une fois maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni samay noon pexe nii def ci man yépp mi ngi koy neenal, mi ngi koy leeral. Te maa ngi ñaan Yàlla na continuer di ma may ndam seen kaw, Yàlla na continuer lépp luñ ma fexeel rek mu xëpp seen kaw, ñoom ñi ma koy fexeel. Képp ku ma duural, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow. Loolu maa ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Te wax dëgg Yàlla, 2 semaines yi lépp lu ma ko santoon rek war naa koo yokk. Yéen it ñi nga xam ne samay jegeñaale ngeen ak samay soppe, na ngeen ma santal Yàlla subhaanahu wa taala, ndaxte lépp luñ ma jéemal rek Yàlla leeral na ko nañ. Kon Yàlla na Yàlla def lépp luñ ma jéemalaat it mu leeral ko nañ. Yàlla na ma Yàlla musal ci pexe noon, aar ñu, aar sénégalais yépp, tappalekat yi nekk ci réew mi abal ñu, ñu tegaat sunum réew ci yoon. Yàlla na ko Yàlla def.